Simlaay maa ngi doore.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Ki ngeen jàkkaarloo nag mooy coach Jama, di entraîner ay mbër wala boog mu doon bokk ci ñi doon entraîner Sa Thiès. Gis nañ dernier combat mi, bokk na ci ñi ko doon jàppale, nekk France di am ñu muy tàggat foofu tamit ci ay champion du monde. Fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, surtout ak sport, parce que gis nañ ne sport rek ci lay yëngu ci côté yëpp. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Coach Jama, maa lay ziar.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar. Donc du nuyu waa Sénégal, du nuyu sama mbokk diaspora bi, donc di nuyu waa Daaru Musti, di nuyu sama xarit, sama sëriñ, sëñ Cheikhouna Mbacké bu sëñ Fallou. Donc yal na ko Yàlla may gudd fan, may ko wër, sàmm ko, sàmm njabootam. Di nuyu waa Tivaouane, sama xarit si Malick. Donc di nuyu waa askanu làmb, donc di nuyu waa Sénégal yëpp nag, waaw.
Li ñuy gën a waxtaanee sax ci combat yi taxaw la ñu gën a yaatal, comme Eumeu Sène, Modou Lo, Gris 2, Reug Reug, Lac 2, Boy Niang, ci yooyu la ñu gën a yaatal. Waaye da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne yaa doon tàggat Sa Thiès, combat bi mujj digganteem ak Boy Niang. Combat boobu na mu demee, est-ce que bettu la?
Waaw, combat boobu nag dama amoon ay du man maa préparé Sa Thiès. Donc combat bi bu mu desee ay une semaine à peu près, donc si laa ñëwoon, amoon ay ñëwoon seet si sama famille fii Sénégal. Donc mu tombé ma dem Olympique. Donc kon comme Olympique su ma fay dem, bon, donc fa laa yaroo, maa ngi yaroo entre fa laa maa ngi juddoo Mermoz, donc yaroo entre école police, ah, Sicap Karack ak Sicap Amitié 3. Donc voilà, fa Olympique dama fay tàmm ñëw ba depuis ba ma temps xale. Donc di fa dem gis gi. Donc ba ma gisee gi muy préparé Sa Thiès, foofu laa xamante ak Sa Thiès. Donc bu mu ñëwee, ma gis ne am na combat. Donc ñu gi ne ma naa ko jàppale quoi si wàllu xeex bi quoi. Donc 2 jours rek laa ko entraîné en fait, ah. Donc entraîné naa ko, mais du man maa ko préparé si combat bi. Donc dama ñëwoon rek di ko jàppale open press bi, ma daal di ñëw. Donc mu ne ñu ne ma naa ñëw jàppale ko. Donc mu ñëw, ñu def benn séance bu ndaw. Donc voilà, donc du man. Waaw, combat bi, toujours combat bi. Donc nar ma woon dem sax stade. Donc Malick Thiandoum, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Donc moom moo woo, donc ne ma: "Habib, ndax di nga ñëw seetaan si làmb ji?" Ma ne ko: "Ah, dinaa ñëw." Mu ne ma: "Donc garaawul, naa la may billet nga ñëw, ñu dugg waa ñu dem nga seetaan làmb ji." Donc ba ma demee toog si tribune yi, donc maa ngi gis Sa Thiès mu ngi féete côté gauche, Boy Niang côté droit. Donc ma gis staff Boy Niang bi, donc ma gis ne ay mag, ah, amoon na papam tamit aussi mu gunge ko. Donc ma gis ne amoon na ñu, il était bien entouré. Donc ma gis Sa Thiès, donc moom tamit aussi ànd nag ay xaritam. Donc mu tuus, xam nga, gis naa ne ñaari mbër yi tuus nañu. Donc tuus bu rafet, ah. Donc j'avais pas senti quoi, sentiruma woon Sa Thiès si jour boobu. Donc après si laa jóg, maa ngi waxanteeg sax Badara, ah, di ko woo. Donc mais comme son bi dafa bëri woon ndënd yeeg yenn affaires yi, donc j'ai pas pu lui parler quoi. Donc voilà. Et puis wàcc, bëggoon naa wàcc si suuf. Donc ma xam ne dafa am ay consignes de sécurité yoo xam ne borom làmb ji jëloon na ko. Donc moo tax wàccu ma si suuf.
Boobu lan nga gisoon ba bëggoon a wàcc instant boobu? Lan
Donc je pense que ba ma gisee Sa Thiès dafa excité woon de trop. Donc gis nañu mu ngi am récupération bi nga xam ne waroon na ko def avant combat bi. Donc gisuma ko woon. Donc loolu moo taxoon tamit aussi ma dem woo Badara pour wax ak moom. Donc mais je pouvais pas quoi. Donc mënu ma woon wàcc.
Mais combat bi, ni mu demee, bettu la?
Donc combat bi, donc Bett na ma, bettu ma. Ah, donc Sa Thiès gis na préparé na combat am. Boy Niang dem na France préparé combat am tamit aussi. Donc man combat bi après sama kër sax laa ko seetaanee. Waaw, après dama ñibbi, donc sama kër laa toog seetaan combat bi. Donc j'avais pas senti ce jour-là que Sa Thiès dina mun a bëri normalement quoi. Waaw.
Léegi combat boobu jeex na, ay combat taxaw mu war a am ci saison bii nii.
Waaw.
Diggante Eumeu Sène ak Modou Lo, ñu war a bëre 28 juillet. Ñu bëre woon 2014, Modou Lo daanoon ko, war a ñëw jëlaat revanche am. Combat boobu, ñaari mbër yi nan nga leen gisee ak fi ñu jógee ñoom ñaar, ki jógee ci ndam, ki jógee ci défaite?
Waaw, donc Modou Lo, Eumeu Sène, ñu ngi dem ci combat royal, combat bi nga xam ne waa Sénégal ak waa monde entier ñu ngi koy xaar. Donc Eumeu Sène jóge ci victoire contre Bombardier, mu jël couronne bi. Donc Modou Lo jóge ci défaite bu métti entre mook Balla Gaye 2. Donc ñaari lutteurs yi, ku ci nekk ñu ngi waaj seen combat. Donc il paraît que Modou Lo dem na États-Unis. Donc Eumeu Sène xam naa mu ngi toog fii di entraîner aussi. Ñu ngi dem nag ci combat bu métti, combat bi nga xam ne danger la ci ñaari mbër yëpp. Donc su ma ñëwee ci Modou Lo, Modou Lo da ngay gis ne dafa ñàkk combat am contre Balla Gaye 2, mu métti ko, métti ay supporters am. Donc psychologiquement, mentalement, dina di il faut mu am benn préparateur mental boo xam ne dina ko yor pour mun ko travailler psychologiquement. Donc parce que défaite bu mu jógee dafa métti te daf ko bett. Ah, donc voilà. Mais nag Modou Lo dafa am mënin. Mënin bi mooy Modou Lo mbër tànk la, Modou Lo mbotkat la, Modou Lo dina bëre, dina dóor ay crochet, dina dóor ay uppercut, day kor, ah, di dóor, di enchaîner ay uppercut. Gis nañ ko seen premier combat bu muy bëreek Eumeu Sène. Donc mais nag lu may gis ci Modou Lo mu koy ay failles yu bëri, lu may gis ci moom mooy Modou Lo day def ay esquive rotative. Esquive rotative mooy suñ lay dóor crochet, ni nga war a feinter, te ni muy feinter day xool ci suuf. Te à chaque fois ma koy wax ne, chaque fois damay wax ne combattant boo xam ne da ngay bëri nit muy boxe, muy lépp, nit ki sa adversaire da nga koy xool ci biir bët ba combat bi di jeex. Donc léegi su fekkee ne dafa xool ci suuf, du xam waa ji nu muy dóoree, ndax ko dina ko dal wala déet. Donc loolu moo tax ma ne di bëre di xool ci suuf danger la ci moom. Dal na ko bu muy bëre Balla Gaye 2, noonu la def. Donc ba Balla Gaye 2 naaj ko ci suuf. Donc loolu daal, loolu defewam la, te il faut mu travailler ko, il faut mu travailler ko. Donc léegi su ma ñëwee ci Eumeu Sène, Eumeu Sène da ngay gis ne mbër bu athlétique la, mbër bu xarañ la, mu mbër bu daaju la. Ah, gis nañ bu muy bëri Bombardier, gis nga. Donc vraiment c'est un très bon lutteur. Moom rek laay gis mbër boo xam ne dina def ay corde à sauter, dina def piscine, dina def jeu ay basket. Loolu yëpp day permettre combattant bi mun a déplacer wu, mun a vraiment même suñ ko bettee sax dina mën a réagir, dina mën a réagir. Donc mais Eumeu Sène am na mënin tamit. Mëninam bi mooy cabaxal, moom la ñuy wax ci judo ushigari. Ushigari mooy grand faussage intérieur. Gis nañ ne moom noonu la daanee Balla Gaye 2. Donc mëninam la, ah, mëninam la. Donc il est trop fort. Donc dina plaqué aussi. Gis nañ ne mbër la. Mais Eumeu Sène lu koy yàqal lu bëri ci combat am mooy xeex bi.
Xeex bi.
Xeex bi day des des fois nu muy laawee.
Ñoom ñaar seen xeex.
Waaw.
Modou Lo ak Balla Gaye ak Eumeu Sène, sooy méngale seen xeex, kan moo gën a set xeex?
Su may xool, Modou Lo moo gën a complet ci wàllu xeex. Da ngay gis ne Modou Lo day dóor ay uppercut, dina dóor crochet, dina dóor ay direct.
Mais comme lu mu la wax rek léegi rek, mooy xool bu muy xool ci suuf moo koy yàqal lu bëri combat am yu bëri. Donc su ma ñëwee ci Eumeu Sène, Eumeu Sène suy def, suy dóor sac, da ngay gis ne Eumeu Sène il est complet, da ngay gis ne Eumeu Sène c'est un vrai boxeur. Mais su ñëwee ci arène bi, laaw bu muy laaw, fu muy jógee dafa sori. Donc loolu moo koy gaañ ci combat yu bëri. Moo gis ne garde bi, waa garde bi baaxul. Des fois moom moo koy dal ci yenn combat yu bëri. Gis nañ ko bu muy bëreeg Bombardier, jot na coup. Bu muy bëreeg Modou Lo, seen premier combat bi, jëloon na coup ba dem ardo. Donc loolu na defaraat garde bi, na defaraat aussi poids am, parce que da ngay gis ne Eumeu Sène bu muy bëreeg Gris Bordeaux seen dernier combat bi, forme bi nga xam ne indi woon na ko, na maintenir forme boobu pour mun a bëre vraiment bëreem contre Modou Lo.
Grand combat yi comme genre Gris Bordeaux Eumeu Sène, Gris Bordeaux Balla Gaye, Balla Gaye Modou Lo, Eumeu Sène Modou Lo, combat yooyu lan moo tax xeex du ko jeexal? Te dañu gis des fois combat xale yi dóor mu daanu di ci am, combat yi mag yi rarement nga ci gis dóor mu daanu di am.
Waaw, mais des fois lu koy def mooy des fois dañuy moytante. Des fois da ngay gis ne Balla Gaye souvent si ay combat am, laaw lu muy laaw moo gën a bëri que lu muy dóor direct. Donc dina laaw, dina dóor ay uppercut. Ah, donc gars yi dañuy moytu, dañuy moytu, dañuy moytu, dañuy moytu seen coup. Da ngay gis ne Eumeu Sène, da ngay gis ne ay day tàmm di wàcc ci suuf. Donc at taille bu mu yore moo koy permettre que gars yi duñ ko jéem a at duñ ko kii ko noonu, dañ ko atteindre à chaque fois. Mais taille bi dina ko permettre aussi muy xaw a kii yooyu.
Résister.
Waaw, résister tuuti.
Mais li moom li muy jël ci ay coups te mbër mosu koo dóor mu daan, loolu lan moo koy may tamit?
Ah, mais loolu puissance la at kii, puissance la at mental aussi, parce que Eumeu Sène dafa am mental. Eumeu Sène dafa am mental, mais su defaroon garde bi tuuti, ah, pour ñu dóor ko dina xaw.
Kon combat bi, revanche bi laaj na mu defar garde bi.
Ah, défense bi, combat bi laaj na mu defaraat nu muy xeexee at ay gardam.
Ah, kan mooy favori ci combat boobu?
Favori, damay ne Eumeu Sène. Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène mooy roi des arènes. Eumeu Sène moo daan Bombardier, te Bombardier moo daan Modou Lo. Même su fekkee ne Modou Lo moo ko daanoon. Donc bii moom mooy favori parce que moom moo yore couronne, moom mooy roi des arènes. Waaw.
Beneen combat diggante Lac 2 la ak Boy Niang. Lac 2 ñu ni VIP la, VIP la. Boy Niang bëgg leen a fekk si bokk ci VIP yi. Mu nekk combat boo xamante ne gars yi nee na ñaari xarkat la. Combat boobu loo ci xaar yow?
Donc combat boobu da ngay gis ne ñaari mbër yoo xam ne dañuy xaar. Ah, donc Lac de Guiers 2, ku ko jox cër de trop doo ko daan. Donc Lac de Guiers 2 mooy mbër boo nga xam ne moom dalay xool ci biir bët ba combat bi di jeex. Ah, te vraiment am na garde, te vraiment ku mun a bëri la. Ah, donc vraiment moom lu koy yàqal ci combat yi, day jox cër du trop adversaire am. Loolu moo koy yàqal ci ay bërim yu bëri. Mais Lac 2 c'est un vraiment puncheur la. Donc mun na xeex, mun na bëre. Ah, vraiment, donc ñu ngi dem ci combat bu neex. Su ma ñëwee aussi ci Boy Niang, Boy Niang da ngay gis ne mbër buy xaar la tamit aussi. Waaw, mbër buy xaar la. Ah, Boy Niang mun na xeex, mais benn loxo bi rek mooy xeex soo xoolee Boy Niang. Donc na gën a travailler waat ñaari loxoom.
Lan moo ko mën a may ndam ci Lac 2, Boy Niang? Lan moo ko mën a may ndam?
Moom mooy mu ñëw imposer rythme am, ñëw imposer rythme am.
Bañ a xaar.
Bañ a mun na xeex sax.
Bañ a xaar.
Waaw, bañ a xaar. Parce que su xaaree, ah, Lac 2 mbër buy xaar la. Da ngay moom Lac 2 si contre lay bëree. Da nga koy ñëw song mu daan la. Donc na jël temps am, ah, ñëw imposer rythme am. Ah, loolu su ko defee, ah, xëy na mun na am chance.
Lac 2 tamit, lan mooy ay chance am ci combat?
Lac 2 nooy mu nu mu dem bëree, na ko bëree tout le temps. Donc moom day jël temps am, donc na xaar. Donc ah, Boy Niang mooy xale. Donc moom moo war a dem wuti. Donc voilà, mais Lac 2 daal vraiment c'est un grand combattant.
Combat boobu kan mooy favori?
Combat boobu, su may jox favori, Lac 2 laay jox favori, waaw.
Beneen combat, Gris 2, Reug Reug, ñaari mbër yoo xamante ne kenn mosu cee daanu.
Waaw.
Combat boobu noo ma ko jàngatee?
Ah, combat boobu combat bu neex la. Ñaari xale lañu. Reug Reug, da ngay gis ne demoon na États-Unis, ñëwaat. Bu mu ñëwaatee aussi, dafa dem def lutte simple, ah, gagné keroog combat am. Donc loolu da koy permettre aussi mu am compétition en fait, ah. Donc voilà. Mais daal Reug Reug xale bu am jom la, xale bu am fula la, xale bu mun a bëri la. Waaw, lu ma koy conseillé ci combat bi mooy mu jàngaat xeex tuuti. Su jàngee xeex, ah, pour ñu daan ko ci bëri bi dina difficile. Donc su ma ñëwee ci Gris 2, Gris 2 da ngay gis ne dafa toog lu yàgg bëriwul, ah. Donc depuis combat am mook Pakala, je pense, donc ba léegi amul combat. Donc loolu, waaw, def année blanche. Donc loolu manque de repère dina am ci combat bi, ah. Mais nag Gris 2 bërikat la, Gris 2 dina xeex. Donc lu mu koy conseiller ci combat bi mooy na ñëw imposer rythme am, ñëw xeex ak Gris 2, ñëw xeex ak Reug Reug. Su boobaa, ah, Yàlla mun na ko may dara. Donc ñaari combat yooyu daal, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Kan mooy favori boobu tamit?
Bon, favori moo koy jox mooy Reug Reug. Parce que Reug Reug, c'est un compétiteur. Reug Reug yàgg na di bëre. Donc même su amul bëre ci arène bi, mu ngi def ci lutte simple bi. Donc day mu ngi compétir à chaque fois. Donc foofu laa koy joxee favori, waaw.
Combat Ama Baldé, Tapha Tine, gis nga ni revanche boobu ñor na wala ñoragul?
Waaw, loolu ñor na. Tapha Tine, Ama Baldé war na jox revanche Tapha Tine parce que moo ko daanoon. Donc vraiment combat boobu combat bu ñor la. Donc entre un géant at Ama Baldé nga xam ne wane na preuve am, ah. Donc Ama Baldé VIP la léegi, donc bokk ci mbër yu mag yi. Donc vraiment combat boobu combat bu ñor la.
Garga Mbossé, Moussa Ndoye, dama ko fàtte woon. Boobu tamit le 28 avril la, weer mooy moo ci des.
Waaw.
Combat boobu noo gisee?
Ah, man lu may gisee mooy su may dem bay jox favori, Moussa Ndoye laay jox favori parce que mu ngi bëre. Donc Garga Mbossé toog na lu yàgg bëriwul, donc loolu manque de repère aussi dina ko am. Donc da ngay gis ne Moussa Ndoye aussi xeex bi jaar na yoon. Waaw, xeex bi gis naa ne moom vraiment c'est un bagarreur, te vraiment xale boo xam ne su ko jàppalee rek mu dem. Donc su ma ñëwee si comme Garga dafa toog lu yàgg bëriwul aussi, jóge woon si défaite aussi. Donc vraiment, ah, combat boobu daal na ñëw entraîner, na entraîner, na ñëw di compétir aussi, parce que tamit aussi lu mu koy wax rek mooy mbër yi lu ñu leen fay war nañ dem di bëre, parce que tamit aussi toog lu yàgg bëre woo, soo ñëwee si combat bi day feeñ.
Mbër bi gëj a bëre.
Waaw.
Bu amee combat, nan la war a waajale?
Ni mu waajalee moom mooy dem di def ay contact, dem gis ay partenaires, ah, partenaires différentes écuries, ngay dem di contact, di bëre. Loolu moom moo lay permettre nga mun a garder sa ligne. Loolu moo lay permettre aussi nga mun a am repère pour si combat bi ñëwee nga mun a gën a pare. Waaw.
Léegi looy tàggatoo?
Waaw, lu may tàggatoo mooy di nuyu waa Sénégal aussi, di nuyu aussi équipe Uno bi nga xam ne fii mu ngi si Sea Plaza. Donc di remercier seen responsable bi ak toute l'équipe. Donc di leen gërëm, di leen sant si accueil bu ñu defaral, parce que souvent damay ñëw fii. Donc vraiment mu nekk endroit bu sympa. Maa ngi ñaan gars yi ñu ñëw, ah, chaque fois ñëw découvrir endroit bi quoi, parce que tamit aussi c'est un très bon truc. Donc voilà, Lamine aussi di la nuyu parce que yow sama xarit nga, yàgg nañu. Waa Lutte TV aussi bañ koy, ah, bu ñuy ñun si anciens yi la ñu bokk, ah, donc si Lutte TV. Donc vraiment seen liggéey rafet na. Ah, di nuyu sama mbokk aussi jamaïcain, mu ngi dem si journée boo xam ne journée bu doy waar, bu ko kenn raté, naka Sénégalais yëpp jàppale, ah. Donc mu réussir journée bi. Donc combat yu neex dinañ fa am. Donc vraiment di ko féliciter parce que xale boo xam ne la, war nañ ko jàppale, ah. Donc vraiment mu ngi béy waaram si lutte sénégalaise. Di remercier waa aussi waa Lutte TV encore, parce que tamit aussi vraiment ñu xale yu xarañ ngeen. Donc vraiment di remercier ñëpp. Ibrahima nag.
Jot na, moom dina comprendre. Lamine, yow tamit jot na. Di nuyu sama chauffeur bi aussi, ah, donc Ndiaga, ah, donc Thiat, di remercier waa Kër Massar aussi, di remercier ñëpp daal, Sénégal yëpp, di nuyu waa Mermoz sama koñ, di nuyu waa Amitié 3 sama koñ, di nuyu waa Sicap Karab sama koñ. Donc di nuyu ñëpp daal, di ziar ñëpp, di nuyu sama nijaay aussi, monsieur Ndiaye, Laïty Ndiaye. Donc di gërëm ñëpp daal, waaw.
Jaajëf.